أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. Mbokki taalibe yi ci jotaay bi yëpp, maa ngi leen di nuyu, di leen siyaara bu baax, di jiital ci nuyoo bi ak siyaara bi suñu sang yu baax yi nga xam ne ñoonu gunge ci jotaay bi, Sëriñ Saalihu Mbàkke mi doon yëkkati léegi xasida gi, ak mboolem mbokkam yu baax yi fi nekkal yépp. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen jox seen wàccuwaay, di ziyaara itam ak a nuyu mboolem dayre yi nga xam ne ñoo teew ci bërëb bi yépp, di ko jaare nag ci dayre bi nga xam ne ñoo taxawal bis bu am solo bii di bisu jàng xasida, te muy daayiratu Jaalibatul Maraaxib, di dayre boo xam ni xëy na man bi ma xamante ñoom yàggul, waaye maa ngi seere bu baax pëstéefu ñi nga xam ne ñoo ci nekk, ak seenu jeex ci sëriñ bi, ak seenu seeyal seenu bëgg ci bëggu sëriñ bi, ci liñ jot a jëflante ñoom. Di ñaan Yàlla mu nangu leen liggéey bi ci daraja Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu wa arda. Jaalibatul Maraaxib boo xam ni noonu dañ yëpp dañuy sant Yàlla ci murid yi niñ ko dëgmale. Jaalibatu, bu ñu doon seet xasida gu ne ña koy jàng, yaakaar naa am na cër ci taalibe yoo xam boo xam ni du ma ne kenn fekk ko ci, waaye bari na ci cër bu rëy la ci biir taalibe ci ñi koy jàng. Li tax ma ne dañ ci sant Yàlla bu baax di ci bégaat mooy ne xam ngeen ne Jaalibatul Maraaxib jeexit ji nga xam ne moo ci ne moom kenn lu wérantewu ko. Loolu moom ñun ñëpp teg nañ suñu bët. Waaye itam damay wax lu bare bare ne bokk na ci li ma ci seetlu mooy li ci sëñ bi fàggul ñaanal ko ki koy jàng amul ci geneen xasida daal, seetlu ma ko feneen. Xam ngeen ne biir xasida yi léeg-léeg sëriñ bi da ci wax may ak jagle yoo xam ne ci boppam la jëm, am yoo xam ne day wax ci xasida gi la ko Yàlla def, waaye loo xam ne day wax ki koy jàng loolu dana koy wax ci biir xasida yi. Xasida bu ne dana am léeg-léeg lu mu ci fàggul ka koy jàng, waaye du bari. Ci misaal Nuuru Daare bi boo ko seetloo dafa mel ne di wax ne waj'al xurufaha busharat tunir qalbal alladi biha yusalli yaa munir. Loolu xam nga lu mu fàggul ki koy jàng. Warfa liman biha yusalli dikra wajbur lahu xaatira wasra. Wante lu kawe lu rëy gi noonu li mu fàggul ki koy jàng. Waaye Jaalibatul Maraaxib da ngay gis lu mat 10 mbir yoo xam ni sàkkul na ko ki koy jàng, nga xam ne yow soo ko dee jàng rek bis bu ne wenn yoon daal di ngay dugg ci ñaanu sëñ boobu. Te mooy li mu wax ne waxfir liman yaqra'u da nizaama fi kulli zaman. Waaw, maanaam ki nga xam ne moo koy jàng, Yàlla na ko suñu borom jéggal ci jamono yëpp rek, lépp lu mu def rek ci loo xam ne juyoo naa ndigal, Yàlla na ko Yàlla daal di jéggal fa saasi. Yëmu ci loolu, wax ne suñu borom ne ko wahab lahu jumlata ma taxtaaru lahu ladayk innaka al muxtaar. Waxut kii jàng li mu bëgg moom, ndax ñu bari ci noonu suñu bëgg yi, suñ classe bi li ñuy sàkku lépp adduna la, te Sëñ Tuubaa dara adduna tax koo jóg. Waaye da wax suñu borom ne ko yow li nga ko tànn, li nga ko bëggal, loolu jumlata ma taxtaaru lahu, li nga ko bëggal, bëggal ko sa jaam boo sopp, Yàlla na nga ko jox kii jàng xasida gi. Wa xutta maa alayhi min dunub itam yaa maali an bi jaayihi lama. Ak li mu wax ne wahab liman yaqra'uhu aw yaktubu xayral muna.
Yaa man atat nii kutubu, ngir ji li muy mébét na nga ko ko jox. Wa hab liman xafidahu aw xasala bi ay wajhin binnabiyi amala. Mooy li jaam bu ne di bëgg ci Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, na nga ko defal ki ko jàng. Wadfax bihi qabla tawajjuhi lain ila siwa qaari'ihi. Balaa seytaane jóg moom na nga ko fel mu bañ agsi ni ko ko jàng. Yooyu yëpp day firndeel kon ne xasida gi sëriñ bi fàggul na ci ñi ko jàng lu bare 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 bare. Loolu nag kon bu fekkee ne toll nañ ci jamono joo xam ne nit ñi murid yi dëgmal nañ ko di ko jàng, dañ ci santaat Yàlla bu baax, di ci santaat Sëriñ Tuubaa itam ci xasida gu mel ni bàyyi gi mu ko fi bàyyi. Dayre bii nag am tawféex yi, ñoom di ay jàngkati maraaxib, waaye ñu jël tur wi itam muy turu bërëb ba ak fépp seen lépp di maraaxib. Yal na Yàlla nangul leen te boole na ko daraja Cheikh Ahmadou Bamba. Dañoo wax itam ne xasida waxtaan wi lu gàtt lay doon, waaye nañ ko def ci melaw Sëriñ Tuubaa ak meloom ak digganteem ak boroomam. Te xam ngeen ne digganteem ak boroomam ci la lépp sosoo, xasida yi ci la sosoo, digganteem ak Rasulullah ci la sosoo, digganteem ak nun suñ bokki taalibe yi yëpp suñ digganteeg moom ci la loolu la sosoo. Ndax xam ngeen ni boroomam moo ko digal mu woote. Ci biir woote boobu ci la feeñal lenn ci ay mbiram, ba tax na ñu bari xemmeem ko ngir loolu ñëw topp si ko. Kon loolu digganteem ak boroomam mën naa ne ci lépp rek aju. Sëriñ Tuubaa nag jëmm la joo xam ni Yàlla nu ko baax. Jekki di wax ak ganeem ak loolu moom ñun ñëpp murid yëpp mokkal nañ ko. Li may wax kay mooy ñun ñi nga xam ne ginnaaw dañuy yittewoo waxtu wu ne di jàng xasida, war nañu koy teewlu jëmmam ju sell yooyu, di ko teewlu suñu xol, mel ni dañoo toog ak moom. Loolee nag dana baax nga xam dara ci ay meloom ak na nga xam ne noonu la bindoo woon. Boo ko xamee dina tax nga di ko bàyyi xel, di ko def ci sa xel, ci booy durus wala ngay jàng wala ngay def genn jaamu Yàlla. Loolu dana tax bu yàggee waxtu wu ne nga di ko gis ci say nelaw, ba keroog ngay am tawfeex yi mën koo gis ci lu nelaw. Yàlla nu Yàlla tawfeexal ko ñëpp. Sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Bamba radiyallaahu anhu, am na ku ñuy wax Sidi Ahmadu Liis, moom doonoon ab taalibeem, dëkk fële ci Mauritanie, bind na téere tudde ko al maqulaatu fil xaadisaat. Ca biir wax na ca lenn ci melow sëriñ bi wu sayir. Wax na ne sëriñ bi day xar kanamam bi boo ko gisee taar ba ca ne dafa mel ne mboolem lu dib taar Yàlla da ko dajale sotti ko ci xar kanamam boobee. Ba tax na amul lu gën a taaru, lu gën a rafet xar kanam bi. Boo ko gisee doo ko mën a téemuñ. Sëriñ Tuubaa mooy koo xam ni ku masa xam rek mënutoo ko muñ, mënutoo ko muñ. Nit daana ko di nga def sori ak a wax ngir ñàkk ko xam, waaye bis ba mu ko tegee bët keroog day def yitte ci dootu bëggate teqali ko moom. Dinay nettali koo xam ne mbokk la ci man, Yàlla dogal mu doomam jébbalu ci Sëñ Tuubaa. Lu bari dégg nañ ko ma di ko nettali, mooy Sëñ Ibra Ñaan la doom ja tudd. Moom mu dëkkoon ca Njàmbur, doomam jébbalu ci Sëriñ Tuubaa, te booba nekkul woon moom ci yoon wi. Muy bind lettre sëriñ bi, lu ne mu di ko wax, di ko wax ne ko daal sama doom ji xawma lu mu la war a toppe, waaye du xam-xam, ndax man xam-xam ci man la dëkk. Fii nii Alxuraan tafsiral naa ko lu kenn xamul ci aw nit. Di ko bind lettre ba lettre ba ca mujj, sëriñ bi daa wax Sëñ Ibra ne ko kaay dellu ca sa baay, ndax sa baay kat lii mu wax ci lettre bi mi ngi waaj a ëpp.
Ba si ba mu ko yebalee da caa boole leetar di woolu baayam. Cheikh Ibra moo ko nettali, ki ma ko nettali. Nee na bi mu delloo kër baayam, booba jébbalu bokkut ak léegi. Du boo ko defee daanaka kersa ngay am ci sa biir bokk. Cheikh Abdou Khoudoss Mbacké nettali na ma ne ma diw sàngam mii ñëpp xam foofu ci Daaru Muxti, bés ba mu jébbaloo baayam da ko yeew fa ñuy yeew xar ya, ne ko fii ak bàyyiwoo lii nga ne du ma la yeew. Jébbalu léegi la yomb, waaye bu njëkk ànd ak sëriñ bi lu jafe loon. Moo tax Cheikh Ibra nee na ba mu delloo waa dëkk ba, xam naa am na fa kersa, waaye teewul mu jébbal leetar bi Sëriñ Tuubaa bind baayam, mu jébbal ko baayam. Baayam yërit leetar ba, gis ne sëriñ bi da ko ci wool, mu am jaaxle, xamul nu muy def, dajale magi dëkk bi, ñu di ko di leen laaj xalaat. Am ñu ne ko yow ginnaaw borom xam-xam nga kay, demal seeti sëñ bi rek, mun laa jaaxal ci lenn, borom xam-xam nga. Am ñu ne ko nga toog, am ñu ne ko nag da ngay dem ci sab sëriñ nga laaj ko ndigal, su la nee nga dem seeti Sëñ Tuubaa nga dem seeti ko, bul nee bul ko seeti nga bul ko seeti. Nee na mu ànd ci xalaat bu mujj boobu, daal di xëy dem sëriñam ca sëriñam, far fekk sëñ ba génn, mu fekk fa doomi sëñ ba, xamal ko ne ko man kat kooku ñu wax ci njaareem dama woolu te xawma lu may doy. Doomi sëñ ba ne ko ginnaaw jóge nga fa nga dëkk ba fii, du ma lay yebbal, waaye nag li ma lay dénk mooy booy dem, boo demee bul fa lekk bul fa naan, boo fa lekkee mbaa nga naan fa rek danga fa toog. Nee na dëkk boobee mu wallu fa baraay bu bare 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 ak ay lekk yu sew sewaan yoo xam ne daa bëgg bu demee njaareem di ca xew. Yàlla dogal ba muy dem ànd naag turandoom mu ñuy wax Seetu Ñaan mu ndaw woo xam ni moo nett li ki ma nett li moo ko nett li yoon wi nii. Nee na bis bañ ñëwee njaareem ca gaar ba, saxaar gi taxaw, dañoo gis ay ponkal yu daw di laaj ana sëñ Abdu Soxna Ñaan. Nee na waaye dégg na góor gi wax ne kii moo réew njabar dëgg dëgg, moom la ko xamal ne tey lay ñëw. Teewul mu ne leen maa ngi nii. Ñu ne ko Sëñ Tuubaa moo la waxoon ne soo agsee ñu dalal la ba keroog ngeen di mën a gisee. Mooy leen bismillah. Ñu ànd, ñu dalal ko ci bërëb bu baax. Biñ demee ba waxtu xewlu jot añ, ñu indil ko ay xewal yu xewale, waaye nangu caa xewlu, dañ caa def rek ba mel ne xewlu nañ ca bàyyi dal. Bañ demee ba njëkk takkusaan tuuti, nee na ñu génn ba ci ay pël yu nekk foofee, ñu sipp fa soow boole ko baraay bi ñu yor xewlu ñëwaat ci dëkk bi. Nee bi nee ba takkusaani suuf, mooy ginnaaw takkusaan lu yàgg, sëriñ bi woolu ko. Nee na góor gi bi muy dem mi ngi sol ci ay yére yu rëy rëy rëy, xam mag ñi dañoo soo fonkoon solo, ay dara yu rëy yuñ gome. Biñ ñëwee ñi ngi fekk sëriñ bi teg ak basan, moom toog fi suuf moom Sëriñ Tuubaa. Góor gi bi mu ñëwee moom ci basan gi la toog ak i daraam, nuyoog sëñ bi, jàmmante moom. Sëñ bi ne ko leetar ya ma doon yónnee de yépp agsi na. Mu ne ko lu ca nekk rek maa ko wax. Alxuraan day am naa ci may ndax tafsiral naa ko lu bare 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 ci lu kenn xamul lu mu toll ci aw nit. Sëñ bi ginnaaw dafa ñëw ci xam-xam, sëñ bi dama moom ci xam-xam laaj ko aaya sàngam, mu daa wax a wax a wax a wax ba lam xam lépp jeex. Sëriñ bi ne ko loolu aw yoon la ci, waaye des na. Di ko ca waxaat nag yeneen i maanaam yoo xam ni keroog la ko mas a dégg, te lenn génn ci alxuraan ak sunna Yonent bi. Di ko ca wax, di ko ca wax, di ko ca wax bu góor gi jaaxle, mu dem moom ci beneen aaya ne ko aaya sàngam lu ngeen ko tafsiré. Mu wax a wax ba lam ca xam jeex. Sëñ bi ne ko loolu aw yoon la ci, waaye des na. Di ko ca waxaati maanaa yoo xam ni keroog la ko mas a dégg. Ne ba timis di jege, mu ne ko mën ngaa dellu ca dal ba. Cheikh bi ñaan mu ndaw mi nee na góor gi keroog bi mu ñëwee ci dal bi, yaram wi dafa dee, dafa tàyyel. Nga xam ne biñ julleegee ñu indi leen xéewal ab reer, waaye nee na góor gi da caa xewlu ci reer bi. Nee na góor gi dem ku baax la, ndax dadaa fanaanee naafila.
Waaye keroog dafa tàyyel ba guddi gi da ko nelaw bu fajar. Ba xëy, bañ xëy suba itam ñu indil leen ci waxtu añ bi mu jotee, ñu indil leen xéwal, da caa xéwal. Bi takkusaan jotee, takkusaan yi suuf, sëñ bi wooluwaat ko waxtu mu ko woolu woon. Ba mu ñëwee, nee na ba muy dem dara ju mag gi da ko fa bàyyi, nga xam ne dañ njiit lay rek la sol bi dem sëñ bi. Bi ko sëñ bi wooloo itam, fi mu fekk sëñ bi mooy fa mu ko fekkoon démb rek, genn kees ge sëñ bi tegu ko basang ni toog fi suuf, waaye dafa bàyyi basang nga moom góor gi ñëw toog sëñ bi suuf. Wax sëñ bi ne ko: "Dama bëgg bala nga wax dara nga dimbali ma, ma jébbal la sama bopp." Foofu xisa bi gudd na, waaye li ma bëgg indi rek mooy Sëñ Tuubaa taaram boobu yi Cheikh Mouhamed Sidi Ahmadou Ismu wax ci jëmm ja, ku ko mës a xam rek daal di nga koy bëgg, ku ko mës a gis teg bët rek daal nga koy bëgg, dara melut ni moom. Sëñ Moustapha Lo daana nett li ku ñu wax sëñ Modou Lo, koo xam ne ci mag ñi bàyyi woon seeni bopp la ñëw jébbalu ci sëñ bi, waaye ginnaaw bi nee na sëñ bi daa ko noddaloo. Moom it lu mel nii ma xool wax rek moo ko dal. Ginnaaw ba sëñ bi yabal ko cay bokkam ne ko: "Da ngay dem ba sa baay jóge fa, bu fa sa baay jógee nga doog a dellu si." Ginnaaw sëñ bee ko ko digal, faaw mu dellu ci bokkam. Waaye ba mu demee, nee na nekk ci baayam, waaye xel maa ngi sëñ Tuubaa. Bis ba mu déggee waa kër ga yuuxoo, mu wóor ko ne góor gi mooy waaj a faatu, ci la dawee foofu, fekkewul denc ba, daal di ñëw njare. Sëñ bi laaj ko ne ko: "Ana sëñ ba, sa waajur?" Mu ne ko: "Daa noppalu." Mu ne ko: "Man de xaw ma, jotuma xam ba xam noppalu naa de sax, dama dégg daal waa kër gi yuuxu rek, te nee nga woon ne bu fa jógee ma jàpp ne jóge na, moo tax ma des." Jëmm jooji noonu, loolu ñu ko waxee noonu la demee. Mooy jëmm la joo xam ni Cheikh Mouhamadou Moustapha dafa wax ne: "Laqad afraga Allahu subhanahu wa taala al-jamaala alayhi, fa kaana yataqallabu fi asnaafin min al-husni wal jamaali ajiba." Yàlla dafa sotti mboolem luy taar rek, dama ne ci kanam, xar kanam moom boobee. Jëmmam jëpp di jëpp ju taaru, ju rafet, yoo xam ni kenn mës a gis jëmm ju mel noonu. Kàddoom it noonu la neexe woon. Kàddu gu suufe nag la amoon. Ay waxam dawul wax ca kaw li ci ëpp, lu may léeg-léeg buy waare ci jàkka ji, dana wax moom kàddu koo xam ne lii su ko jot li te ñépp a koy dégg, penc ñëpp. Ay jikkoom it noonu la nekkoon, jikko yu sell yu rafet. Naa ci ñëw léegi ni ko sëñ Moussa Ka waxe. Jëmm nag ju tuuti la amee woon itam. Njoolewutoon, li ñuy wax gudd defewu ko woon ba ëpp, gàttutoon itam. Li ñuy wax, li wolof di wax digg bi nit, moom la xawal, moom la doonoon. Waaye ku mos a toogal nag moo lay sut, ndax cër yi ñoo jot sëkk. Mu nekkoon jëmm joo xam ni foo ko mas a jege, xetu gëtt gi day bonnee ci moom. Xetu, rawatina gëttu misk, da ko fonkoon. Wax ne sax daawul julli ak julli te sotti kowul butéelu sikki. Lu weex rek nag daanaka la daa sol. Yére yi mu daa sol it, yére yu ko ëpp daa doon. Rawatina loxol mbubb mi daa doon loxo yu ko ëpp lool. Loolu dinaay wax ne xëy na ca la mbubb yi murid yi nga xam ne foo ko fekk da leen ëpp, xëy na foofu lañ ko royee ci sëriñ ba. Mu nekkoon koo xam ne bu masaa di julli si jàkka ji, wax na ni bu masaa kàbbar, li may wax ni lépp maa ngi ko jëlee ci Minanul Baaqi Xadiim bu Cheikh Mouhamadou Bachir ak Sidi Ahmadou Soumou, loolu mu wax na ak Cheikh Ibrahima Lo na ni damay bañ di wax delluwaay yi muy yàgg. Bu masaa wax allahu akbar ci jàkka ji, wax na ne ñépp a koy dégg, ida kabbara kabbara an quwwa, noonu la ko naare gànnaar yi wax. Léppam kattan la koy def. Bu masaa di julli ji, kum àndal moo lay raw, monsieur Fouta masa ànd ak moom. Ab doxam day gaaw lool, waaye nag du yàq, maanaam du àgg ci mel ne daw ba yàq li ñuy wax ak dalal. Nekkoon koo xam ne ay waxam lu masaa wax jëpp da koy baamu ñetti yoon, waaye ay waxam yépp nag digle lu baax ak tere lu bon. Ku gaawoon tontu lay dem, loo ko masaa wax dañ wax ne tontu day mel ne mu ngi ci tuñ, da lay daal di tontu, tontu loo xam ne day jub te dara day mel ne loolu rek mooy wax ja, wax ju jub te mat sëkk.
Loolu laa tontu. Nekkoon koo xam ne ci wàllum jaamu Yàlla, monsieur fu ta gis ku ci mel, ku mel ni moom ci jaamu Yàlla amut. Ndax mooy jëmm joo xam ne mosul a tiim julli moom sëriñ bi. Loolu ci moom lañ ko mas a gisee. Benn yoon la ko mas a def, te ba mu amee ndox fay na ko. Cheikh Mouhamadou Bachir loolu la wax. Te Yàlla dafa dogaloon, bokk na ci nattu yi nga xam ne moom la ko suñu borom doon nattu, mooy jëmm ji dafa bariwoon ay jafe yu daa nekk ci moom. Cheikh Mouhamadou Bachir daana wax ne daana am wéradi yu ko dal yoo xam ni ay taab lay doon, lu mel ne taab lay doon yoo xam ne day génne deret, waaye sëñ bi day jàpp ci kaw taab yooyu di ko bomb, deret ji sotti, mu mel ne dafa sëxut, nga xam ne boo ko fekkee da ngay jàpp ne loxo bi daa sëxut ci jëm. Loolu kenn mësu ko gis. Bokk na ci li yéemu ci Sëñ Tuubaa mooy mësula julli ñaari julli ci menn njàpp. Sëñ Basiru wax na ni dafa am ku ko mas a indil naanaa ju wow, mu ne ko: "Xanaa xamoo ne man du ma jëfandikoo ay seet, du seeti diine, du seeti aada." Ne ko: "Xam nga luy seeti diine? Seeti diine mooy menn njàpp nga julli ci ñaari julli yu bokkul." Woote nun ñi nga xam ne tey geneen njàpp mi moom ci lañ julli suba ak tisbaar ak takkusaan, timis ak gee lépp. Te loolu ñëpp la, du nun, ma doomu aadama yëpp ko koy def, ndax loolu dee moom xar baax la. Mu nekk koo xam ne itam mësula nelaw guddi. Maanaam yii nii bu ñu wax Sëñ Tuubaa amul morom fi, yii nii du jëf ju ñu xam nun doomu aadama, maanaam mësula nelaw guddi. Sëñ Basiru nee na 20 at yi mujj ci dundam, guddi gi bind lay def ak léeg-léeg nga dégg ko muy jàng Alxuraan. 20 at yi ci digg bi jàng Alxuraan ak léeg-léeg mu julli ak léeg-léeg mu bind, moom la ci def. Yu njëkk yi moom lépp da ko daa taxaw di ko di julli. Mooy sëriñu Sëñ Daam Abdourahmane Lo mi nga xam ne guddi gépp ñaar rakka la ko daa, la ci daa naafila, Alxuraan jëpp la daa tare ci ñaar rakka. Sëñ Tuubaa ko jàngaloon. Borom saam muy Sëñ Mamour Diarra, xam nga ne 100 rakka la daa naafila guddi gu ne, te Sëñ Tuubaa ci la ko jële. Ñooñu ñoo di teel ñu. Maanaam loolu lépp te dañ ko doon roy te àgguñu ca moom. Dañ ko doon jéem a roy te mënuñoo fexe ba dab ko. Muy jëmm joo xam ne nag dafa feeñ jamono rek féete boromam. Mu coom daana wax ne Yàlla moo ko féete woon, nee na képp ku may natt ci ña fi jiitu woon ak seeni doxin, doo ma xam mukk. Man jëmm laa joo xam ne Yàlla ci boppam moo ma féete woo. Ku xamul na Yàlla demee, mënoo xam ci sama doom dara. Waaye itam liñ mën a xam rek ci saa yi mooy mësula may ci boppam kenn lenn lu may suñu Borom tabaaraka wa taala. Loolu firnde ji mooy xam ngeen ne ci njëlbéenam bi nga xamee ne Cheikh Sëñ Maam Mor Anta Sali jóge na fi, waa Kajoor gépp, kilifa yépp daje nañ ci bëgg ànd ak moom teg ko fi wetu buurub Kajoor muy Lat Joor, ni fa waajuram Sëñ Maam Mor Anta Sali nekke woon. Waaye lam leen tontu, ñun ñëpp di gis nañ ko, mooy qaalu li yarkan li abwaabi salaatini taxus jawaïsa tuxni kulla ma xiini fa qultu xasbiya rabbi waktafaytu bihi wa lastu raadiya gayra al ilmi wa diin. Mooy da leen wax ne ànd ak buuri adduna yi ak lu ca mën a nekk ci xewal, loolu maanaam xalaatuma ko, bokkul ci sama mbir, du ma dox mukk wuti leen, ndax man Yàlla doy na ma, te lu dul xam-xam ak diine awma ca soxla, awma ca ak bëgg. Buuru Kajoor boobu yi noonu yi, xam ngeen ne mas na ko woon, Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana moo ko nettali. Waaye bokk na ca lam ko tontu mooy daf ko bind ab lettre ne ko: qul lil amiri astaxyi an tarani malaikatullahi taxmiluni aqdaami ila malikin gayrillah. Wax leen buur bi ne ko dama rus Sama tànk yi ma yëkkati ko di ci dox wuti buur boo bu dul. Xam ngeen ne mbooleem sëñ Cheikh Mouhamadou Bachir wax na ne mbooleem waa Kajoor ak Njàmbur kilifa ya fa nekkoon daje nañ foofee ca Ndar bëgg a dox ci digganteem ak tubaab yi, waaye baat ba mu ne tontu sëñ Bachiroo ko wax ci Minanul Baaxi Xadiim, nee na da nga wax ne xallu bayni wa bayna rabbi wa huwa arafu bi minkum wa huwa a'lamu bima huwa asbaq. Bu leen jéem a dox ci diggante bi, yéen bàyyi leen ma rek sama diggante sama borom, lu mu def neex na ma. Noonu yi la doon doxee, mësula may ci boppam kenn lenn ku may suñu borom tabaaraka wa taala. Lillahi jalla yadi wal qalbu maa badani wa saaqani fawqa ma inda sudati. Xolam ak jëmmam ak léppam la ko joxoon suñu borom tabaaraka wa taala. Di dox nag ci pëstéef boo xam ni mësi fu gis pëstéef bu ni mel. Sëñ Tuubaa dana wax ne boo gisee ni li muy joxe, ni mu koy joxee Yàlla, day def lu mu joxe day mel ne loolu da ko xeeb, joxewaat leneen. Lahu dahra niyaati, mooy jox naa ko sama yéene yépp, jox naa ko ko moom suñu borom tabaaraka wa taala. Waaye li suñu lahu dahra niyaati wa ilmi, li ma xam lépp def naa ko addiyee ci moom. Waaye day mel loolu lépp da ko xeeb. Lahu dahra niyaati wa ilmi wa xidmati, li may yëngu lépp itam ci kaw suuf defal naa ko ko addiyee, jox naa ko ko, delluwaat naa ko ci moom. Waaye léegi gis mu tegaat ci wa ruuxi, ruux bi ci sama jëm jox naa ko, wa jismaani wa kulli bila suba. Moo tax mu si futa xam ku mel ne Cheikh Ahmadou Bamba. Baatu dëgg ngi noonu, mooy Sëñ Bamba, Sëñ Bamba am morom. Dafa bëgg gi mu bëgg Yàlla subhanahu wa taala. Mën nañ ne ba mu feeñee rek lañ ko gis mu seet ak bëggam, da wax ne bi'tu muraadi bi muraadillahi wa bi masarrati rasulillahi. Mooy sama bëgg, lenn lu may bëgg ak tànn, dama koo jaay jënde ko li Yàlla bëgg ak mbégum rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Da ko daa giñ loolu fi ne, da ko daa giñ wax ne yaminu rabbiya inna rabbiya ahab lii min siwaahu wallazi baadun ahab. Maa ngi giñ ci Yàlla ne Yàlla moom la gën a bëgg ci lu may moom. Ginnaaw ba nag Moustapha Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam laa gën a bëgg ci mbindeef. Bëgg googu mu bëgg Yàlla, nga xam ne sax daa wax ne diini ya xubbullahi ma xubbi alladi ida qama, mooy sama diine mooy bëgg Yàlla, ci bëgg Yàlla lay dox. Waaye bëgg googu ak nga xam ne da ko am bu rëy ci Yàlla subhanahu wa taala. Buñ ko seetloo ci dundam dañuy gis Cheikh Mouhamadou Bachir wax na ne bi mu feeñee, nga xam ne dugalaguñ ko ci daara ji, boobee la tàmbali. Fekk benn bis la dégg soxna Maam Jaara di wax ne qiyaamu layli da'bu saalihiin, bokk na ci nit ñu baax ñi seen aada mooy guddi dañ koy fanaanee taxaw ak di ko dundal ngir Yàlla. Nee na bis ba sëñ bi déggee loolu, boobu demagul ca daara ja, li ñuy wax tuut tànk noonu, jéggalu baat yi, ndax xam nga murit si wax ci sëñ bi yombul, baat boo jëfandikoo mën naa bañ a doon ay teggin. Ma bala maa jàll ma nettali ko loo xam ni dana baax ci ñun ñëpp, ci teggin murit la lay dugg. Mag ñi Sëñ Tuubaa ci moom da leen daa wax ne mi ngi wax na ne ku la raw ci teggin la la raw. Teggin mooy maye Yàlla, jaamu Yàlla yi nag mooy maye àjjana, loolu la Sëñ Tuubaa wax. Dama am ku ma nett li wax ne ma sëñ ma jaw pax, sëñ bi dafa mas a laaj dégg ab yëngu, ne mu laaj li yëngu lu mu doon, ne sëñ ma jaw pax ne ko bu ma ci amee ndigal dinaa ko leeral. Sëñ bi wax ko ne ko am nga ci ndigal. Nee na mu ne ko jaamu Yàlla la bu xeeboon wërsëgam ba tax ko àgg ci wërsëgu jàmbur, doon ca sàkku ndool leen te amu ca ndigal. Borom wërsëg boo fekk ko fa, ñu ànd ñoom ñaar jiitle di yokk seeni jéego. Tuut tànk yow ca penc ma di leen yokkule jéego yi. Mu mel ne nag ka jiitu woon moom la ñu dab ba di ko teg ko ay bant. Dangay gis moom nett na xew-xew bi am Te dara ci tooñ nekku ci, lépp ci ay teggin la. Tuut tànk yi sax gisoo waxut ne ay xale lañ, mu mel ne yaa leen mag, tuut tànk, tànk bi tuuti rek, xamul lu nekk ci moom. Teggin yooyu mooy teggin yi murit. Loolu la sëñ bi jëmbatoon ci mag ñi ma àndoon ñëpp. Waaye Cheikh Mouhamadou Bachir dafa wax ne ngir nga xam rek seey gi mu seey ak bëggam ci bëgg gi mu yëg bëgg Yàlla ak seey gi mu ci seey, loolu lay indi ay yu koy misaal rek ci ak dundam. Bokk na ci li Cheikh Mouhamadou Bachir wax ne njëkk muy dugg ci daara, nga xam ne booba ci njëlbeenam rek la doog a feeñ jamono, daa dégg soxna Maam Jaara nettali ne gaa yu baax yi guddi lañ koy dundal ngir bëgguñ bëgg Yàlla. Xiyaamu layli da'bu saalihiin. Nee na keroog la sëñ bi tàmbali guddi bu guddee day dem ca pénc ma, ca jàkka ja, fanaane faa taxaw ba bët set. Booba duggagut daara, xamuñu dana wax dara wala du ko wax, waaye day fanaane taxawee ci guddi. Ginnaaw ñi bëgg Yàlla loolu lañuy def, moom mu di ko def. Fu ñu mas a wàcc itam, sëñ Basiru nee na fu ñu mas a dem day wutu ruqam, du bokk ak nit ñi, maanaam wéet moo ko gënal nekk ci biir nit ñi. Fu ñu mas a dëkk rek dana wut ruq si boppam, wala bu dee biiru dëkk mu dem ba ci àll nekk fa, nekk fa wéete borom. Ba ci murid yi mu àndale, ku ci ñëw di jaayante moom, damuy jaayante yow mooy sa yitte na nekk Yàlla kese, bu la leneen ñor. Gis nañ Cheikh Mouhamadou Bachir wax na ne am na jamono bi muy doog a sanc Touba, murid yi nga xam ne ñoo nekkoon Kajoor ak Bawol, ñu buur ya fa nekkoon sonal leen ba lakk seeni kër, jël seeni alal, ñoom ñëpp ñu daw fekk sëñ bi Touba. Waaye bañ agsee dajaloo Darou Salaam, Cheikh Mouhamadou Bachir wax na ne dafaa yebal ku ñuy wax Abdoulaye Diaw, ne ko waxal taalibe yépp ne leen koo ca xam ne adduna sii la bëgg ba tax mu ñëw ànd ak man, nee ko na dem seeti feneen te bàyyi. Koo ca xam ne itam àllaaxira rekk ko tax a jóg, moom it nee ko na seeti feneen te bàyyi. Koo ca xam ne adduna ak àllaaxira ñaar yooyu rek ko tax a jóg ba tey, na seeti feneen te bàyyi. Koo ci xam ne Yàlla kese moo ko tax a jóg, moom la bëgg, moom na toog. Wax ju naqaree dégg. Donte nag boo àndee moom di nga am adduna am àllaaxira, waaye da bëgg ànd gi ànd ak moom adduna bañ a tax, Yàlla kese tax. Cheikh Mouhamadou Bachir ba tey wax na ne am na kii ku mas a nekk Njaaréem, gouverneur bu ñuy tuddee Adam Père, noonu la ko waxee. Mas naa am gan bu jógee France, bokk ci parlement bi, nee na ñëw gane si ko. Mu bëgg ko gane la nag tax mu ñëw di leb sëriñ bi ab xaalis, di sàkku ndimbal ci sëriñ bi. Lépp ko sax, waaye da ko doon ñaan sëñ bi, waaye da koo xam, daa xamal sëñ bi ne ko dama bëgg nga dimbalee ma 3000 ngurdu ci jamono yi. Ne ko boo ma ci dimbalee nag, ëllëg sa maag sama gan gi danañ dox ci lu gën a woyofal sa mbir, ndax kii kilifa la ci France. Waaye Cheikh Mouhamadou Bachir nee na sëñ bi da ko tontu ne ko: ayyuha rajulu utlub ma tatlub, yaa man fi nafsihi xaajatun yuridu qadaaha tu'an bima amkan wala tabxas an xaajati. Ci wolof mooy dana ko yow mi nga xam ne yaa am yitte, sàkku li ngay sàkku ñu dimbalee la nit man, waaye bul jéem a xam man sama yitte, man sama aajo, man jenn yitte laa ma sàmm, muy mësuma bëgg lu may Yàlla, te fi mu ne nii am naa ko ba mu doy sëkk, ba tax na amatuma jenn yitte. Moo tax boo amee yitte yow danga koy sàkku te di jël sa yitte ba daal di koy dimbale 3000. Tubaab yi ko doon sonal, waaw, gis nga da leen daal dimbale. Sëñ Tuubaa xol ba ma xam doo xam xol lu mu doon. Tubaab yi ñoom dundam gépp ñoo ko ci tooñ lañ ko doon sonale. Gis ngeen bi sëñ Mamadou Anta Sali jógee ay at yu néew, ñu yóbbu ko ci géej gi 7 at ak nangam. Bi mu delsee Sénégal 6 weer la fa def, ñu yóbbuwaat ko Mauritanie, def ko fa 4 at. Ba ñu ko fa Jële yóbbu ko fële ca Jolof 5 at, jële ko fa indi ko Njaaréem, def ko fa résidence surveillée 15 at. Touba sax muy ñu kon mu dem fa. Te sëñ bi fasul yéene sàkku. Man gis naa lettre boo xam ne mi ngi ci Cheikh Ahmadou Bamba face aux autorités coloniales bu Omar Ba, lettre boo xam ni sëñ Balla Coro ak sëñ Massamba ak Cheikh Borom Darou Mouhty, ñooñu laa ci takk, ñoo ko signé di sàkku ci tubaab bi ñu may ko mu dem Touba. Tubaab bi nag moom daa bëgg sëñ bi sàkkul ko, te sëñ fasul yéene ñaan tubaab bi nga dem ngir dem Touba. Wax ni mas naa génn ba Xuru Mbàkke, waaye jotu la booba mayuñu ko mu àgg Touba. Loolu lépp nag ñu def ko ko, téewul mu jéggal leen. Xafawtu anil aadaa'i turran li wajhi man nafahum li gayri sarmadan lastu adfa'u. Xafawtu li wajhi llahi maa safwi kalkali. Jéggal naa leen te defuma ko ci ak ñàkk pexe, déet, xol bu sedd guy ci la ko defee, topp ma leen dara. Loolu xol bu mel noonu monsieur Fuuta xam jëmm ju ko amee woon ci kaw suuf. Yëmul ci loolu sax nag, wajal xayaati nafa ahli zamani, leen daa ñaanal Yàlla jariñ leen, irham jamii al wara, Yàlla na nga yërëm mbindeef yépp, tubaab yeeg ñi dul tubaab ak ñi ma doon tooñ yépp, Yàlla na nga leen yërëm te jariñ leen. Kon loolu yi mooy melo Sëñ Tuubaa. Gis nga géej gi nga xam ne tooñ gi ñu ko tooñ, muy génn gi ñu ko génne Sénégal, gam ca def asiru ma al abraar xiina asiru. Ci biir xasida gi damay wax ne dafa mel da caa setal tubaab bi, ndax dafa wax ne xarurul wara xarra nasaara bi kaydihi wa dannu dununa wa dununu xurur. Maanaam ñoom seytaane leen nax, ñu njortu ay njortu yoo xam dara amu ca, ñoom daal dañoo am jafe-jafe, seytaane ci moom moo leen trompé. Maa ngi jégalu bari tubaab. Loolu mooy ñoom defuñu dara, seytaane def lépp. Li rabbi iltifaati laa lahu, mooy man ànduma ak ñoom. Wax na suñu borom ne ko alimatil a'daa'u anni indaka laa indahum busharatan li jundika. Maanaam man ñoom noonu Yàlla yi xam nañ ne nekkuma ak ñoom, sama jëmm mi ngi yow suñu borom tabaaraka wa taala, maa ngi ànd ak yow, waaye ñoom tënkuñu ma, jàppuñu ma itam, nekkuma ak ñoom. Yàlla def gis nga biir tukki bi itam lu ma sa xew rek xasida gam cee def day firndeel digganteem ak borom subhanahu wa taala. Dina joxe ay misaal. Cheikh Mouhamad Lamine Diop Dagana nett li na ne sëñ bi ci moom moo ko nett li ne ko am na bis ca Mayomba, néegam bi nga xam ne fa la nekkoon, ci buntu néeg ba, nee na mu def ay bant yoo xam da ko def ngir foo xam ne bu julli jotee dafay génn di fa jullee, def ko jàkk. Waaye nee na bis ba mu ko defee, tubaab bi nga xam ne moo jiite woon bërëb ba dafa ñëw jaxase bant yi, jël ko sànni, ne ko fii jàkk amul fii, lislaam amul fii, dangaa nar a yàq sunu quartier yi, sunu militaire yi. Nee na ku ñu wax yelli sëy ñëw di xuloo tubaab bi ci loolu, di tàmbalee tëkkusaan ba timis ñuy xuloo. Yelli di ne ko jàkka jii nii ci buntu néegam la ko def, sunu kenn te lii doonu kenn ne ko ci. Nee na ñu xuloo, tubaab bi ne ko fii jàkk wër fi am. Diir ba ñuy xuloo, sëñ bi daa def ak xasida, mooy raditu anil mawla taala alladi rabba fuaadi wa agnaani wa akrim bihi rabba. Ba xasida gi ba mu jeex tudd ci maanaam tooñ gi ñu ko tooñ. Raditu anil mawla taala alladi rabba fuaadi wa agnaani wa akrim bihi rabba. Bihi qad ganitu alyawma abdan lahu bihi xadiman dawaman lilladi ixtaarahu xibba. Bihi qad ganitu alyawma abdan lahu bi dikrihi wa anni yakuffu alaara wannaara wa sabba. Nabartu laga lillahi abdan murattilan li dikrin xakimin an janabil ida dabba. Mooy gërëm naa Yàlla mi nga xam ne moo yar sama xol, jox ma lu doy sëkk, teral ma teraanga joo xam ni soxlaatuma keneen dara. Moo tax doyloo naa ko di jaamam. Biir xasida gi noonu la ko toppee rek ba mu àgg. Nga xool Li Cheikh Mouhamadou Bassir ba tey nett, Cheikh Mouhamadou Bassir nett na benn xew boo xam ne nee na benn waay boo xam ne xëy na ci tubaab yi la bokk wala mu di commerçant bu dëkk ci dëkk ba ci Gabon, da ko mës a dig ne ko dama bëgg nga ñëw kër ga, ma am ay bagages yu ma la jox, mooy bagage yi muy bindee daaya xalima yi, loolu la ko bëggoon a jox. Sëñ bi fekk sëñ bi yu mel noonu lu ñu ko ci masa wax du ko nangu. Sëñ bi coow moo ko nekk Cheikh Mouhamadou Bassir nee na ba ma mu nekk sama xel ne naa dem seeti waaje. Boo dem ba jub kër ga, dégg waa ji di xuloo beneen waay ci lu mu ko diggoon te def ko. Nee na ma santaat Yàlla ci dem ba ca moom di ngir di sàkku ci moom lam ma diggoon mu teg ci la def xasida gi wax ne: ala innani usni ala xayri mun'imi wala ashtaki lil xalqi min faqdi an'umi. Ba xasida gi jeex, day gis loolu la ci wax mooy man fi mu ne maa ngi sant Yàlla, dootuma jàmbati, maanaam mosuma jàmbat mi def dara, te du ma jàmbat mi def dara, du ma sàkku ci mi def dara. Muy dem rek. Bi nga xamee ne koor ga mu fa koor itam ca Maayoon, koor gu metti boobu nga xam ne Cheikh Mouhamadou Lamine Bassir, Cheikh Mouhamadou Bachir natt na ko, Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana, nga xam ne koor gi ba koor gi jeex, sëriñ ci boobu moo leen def ne moom diiru koor gi dara aw ñam duggul ci gémmiñam, ndax tubaab yi liñ ko doon jox di ko joxe mboolem, di ko jox mboolem ñuy jàpp fu mësu koo jël. Li yëw mooy ñoom tubaab yi buñ jàpp dañ def leen ci prison yi, am na luñ la daa warlu di la ko jox wala ñu la jox ak lekk, waaye yooyu yëpp sëñ mësu koo jël, mësu koo nangoo jël. Moo tax biiru koor ga amul lenn lu mu jëfandikoo ba koor ga jeex, ndax ne dara sëñ coom nee na bu dog masaa jot day xobi garab yeeg yooyu ci lay dem jéem cee kii ba koor gi dog rek mu wéyee di ba ëllëg, ba koor gépp jeex. Ba koor ga jeexee mu génn ci foo xam ne bayal bu yaatu la, def li ñuy def ci bisu korite lépp, sangu, ñëw toog, ñëw tàmbali bëgg a julli korite. Sëñ bi nee na am na ñaari xale yu góor yoo xam ne, ñaari xale yu jigéen yoo xam ne ñi ngi ñëw fekk ko fi muy jullee di sëgg ka siggi, ñu di ko reetaan di xaq taay, ñoom xamuñu boobu di mosuñu ko gis. Sëñ bi noppee ci la def xasida gi tàmbalee: ala innani arju min alwaasii alxaqi bi jaahi almuqaffa naasiri alxaqi bil xaqi. Waaye njëkk xasida gi tàmbale, xam nga tarjumaan bi dajaa wax ne sunu borom, maanaam sëñ joom wax ne ba mu noppee daa xutba la def nit ñi xutbaa ci korite, waaw, daal di waxante sunu borom ne ko: yow nag innaka taalamu anni sumtu shahra ramadana kama amarta wa aftartu kama amarta wa ightasaltu wa sallaytu kama amarta, walakinni lam ajid ma uaddi bihi zakatul fitri walaw wajadtu la ajidu laha masrifan. Mooy suñu borom, xam nga ni man war naa weeru koor yi ba mu jeex takk ni nga ko diglee, bi dog jotee dog naa, sangu naa itam, ñëw fii di julli julli korite. Lenn rek laa amul, mooy lu ma joxe murum koor. Bu ma ko amoon it kenn ku ko mën a jël fi amul, ndax ñëpp yéefar lañ. Daa def salaatu ala nabi la ci teg. Maa ngi ñaan nga def salaatu ala nabi. Xëy na damay wax ne salaatu ala nabi boobu daa mel ne mooy murum koor bi. Fa salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa mawlana Muhammad wa alihi wa sahbihi. Daa tàmbali ne: ala innani arju min alwaasi alxaqi bi jaahi almuqaffa nasiri alxaqi bilxaqi alayhi salaatullahi thumma salaamuhu liqaa'i sarian ixwati bil huda alxaqi. Ba xasida ga jeex. Noonu la meloon Sëñ Tuubaa, jëmmu jàngoo am na Cheikh Sëriñ si Ahmadou Bamba mi gërëm yi Sëñ Balla Coor def na ak ab téere tudde ko Xayaat Cheikh Ahmadou Bamba. Wax na ca ne am na góor, am na kuñ la wax sëñ Mor Sil, sëñ Mor Xari Sil, ci ñi nekkoon ak sëriñ bi la, bu ma juum ci bëkk néegi la bokkoon. Wax na ne sëriñ bi mas naa julli gee, nee na ma séen ko fa mu toog tàllal ay loxoom di wax di déyaale boromam ba fajar jugut. Damay wax lu bari nag de jataay yooyu ci la def xasida yu bari yi ñu jàng tey, waaye Noonu la ko daa def guddi gu ne, fanaan yi waxante borom: laka kalkali, laka jussati, laka niyati, laka gurbati wa mawatini wal manzilu, laka malbasi wa yaraati maa lawxiha, wa laka almidaadu wa mashrabi wal maakalu, habli idaamata ma tuhibbu wa tartadi fi maskani tuuba allati laka tunzal, anka irtixaali wa intiqaali raadiyan wa ilayka qasdi raajiyan laka arxalu. Mooy sama xol bopp, jox naa la ko addi, jox naa la ko sama yéene, sama bu ma nekkee ci dëkk bi ak moo fi nekkul, sama tumurànke lépp def jox naa la ko, sama yére, samay xalima, daayee lekk geeg naan geeg lépp jox naa la ko. Maa ngi ñaan nga may ma ma mën a sax ci li nga bëgg. Ni la doon waxanteeg borom. Xasida goo dugg rek loolu yi nga fay fekk. Yaa rabbi wasilatu ko wax: yaa rabbi inni madadtu lyawma yadi ilayka wa arumu sawma an maddiha ila siwaaka abadan fa abadan suqli muna wal madada, nawaytu anni laa amuddu li ahad siwaaka sarmadan yaday yaa ahad. Fasuma talal kenn loxo ku ma yow suñu borom tabaraka wa taala. Ba àgg ci wax ne moom daa mënta bàyyi tagg Yàlla ak waxante Yàlla ak li muy wax suñu borom: yallaahu yaa hayyu alladi laysa yamut, maa li ani tana alayka min sukut. Mënuma noppi ci di la tagg ak di la kañ ak di wax ci yow ak di jëflante yow. Kooku mooy Cheikh Ahmadou Bamba. Yàlla na ko Yàlla fayal. Bu ma ko toppoon noonu day gën a gudd. Ay jikkoom nag dinaa ci wax tuuti rek nu bëgge ko, ndax nu mën ko bëgge. Cheikh Sëñ Moussa Ka leer nanu ay jikko, jikko yi nekkoon ci moom monsieur Fouta gis fu mu dajeeloo jikkoy ba meloy Bàmbaani. Waaye lu xamul na digloo te roy roy lu jikkoom moo xam boromam, di jox aji laaj, di dimbali ay dëkkaaleem, du tooñ te ku tooñ mu jéggal la ngir boromam, di may ku ko bañ, di woo ku ko foñ, di neexal, safoo ku ko soof ku dul kuy mooy boromam, di faj aajoo ka xam lay mbóot, di seexal, di génne ruu ci tuskare jox boromam. Du moy ngir tiit, du puukare mbég lu rëy rëy, du bëgg, du bañ, du faale lu dul boromam, du jàq, du rët, du jaaxle, du fàtte yónneen te mës la tawat lu xew ci ku dul boromam, du daw ay noon, du yox yoxi ngir pexem nit, du sukkandikoo ci mbamb ku dul boromam. Lu mbir rëy rëy da koy faf yokk ak ngëm, du yokki, du daw, di mbër mu faral boromam, du wopp ba tax mu wàññi jaamu Yàlla, du tiis ba mu tax mu wor faratay boromam, du dégg ak noddu mbaa kàbbar te teewul lu mbir lu taw taw ak lu liw liw ciy boromam. Yërëm na ndaw, yërëm naw ndaw, xamal leen yoonu baatin, teral naw mag ba jébbal leen boromam, te taal na ci réew mi taal bu dul fay ci dunya. Mëseefu la gis kemam ci mooy boromam. Taal na ko ci Sénégal, taal na ko fii ci France, Italie, Amérique, fépp. Taal na ci réew mi taal bu dul fay ci dunya. Dër ba ne kan nooy ba ne nemm ci wet, te am jàmbaar bu tar te ragal boromam, woyof ba ne toy ne doom saf sàpp ak boromam, sawar tëliwut, du waxaata réewul, bari teggin ci kum gis ngir boromam, du boddi, du ñaax, du jànn, du xotti saatir, dalay yaatal ëffal la nga mel ni doomam, du fàtte, du fecci wëllëre, mës la war nit, du xaddi, du naagu yërmande ngir boromam, du reetaan nit, du farfarloo, du tas nit, du yàq ab der, du tas nit ngir boromam. Ndax am ji waay ji koy yónneen la làmboo, mënee fu la lim nga ne lam yëri borom. Kon loolu mooy melow Sëriñ Tuubaa. Yàlla rek la masa bëgg. Bëgg gi bëgg Yàlla moo ko boole Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Waxtaane nañ bëgg gi bëgg Yonente bi alayhi salaatu wa salaam, waaye bëgg gi bëgg Yàlla moo ko boole Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam.
Bëgg gi bëgg Yàlla moo ko jural coono yi addunaam yépp itam. Daana wax itam ne Sëñ Basiru wax na ni daana wax ne yowmal xiyaam buñ fa àggee ci la ñuy xam ne maa xadaatu rabbi fi ubudiyati walam yaxdani tabaraka wa taala fi rububiyatihi min sidqi waadihi wa xusni jazaihi walakin dunya laysat bi daari jazaa. Yowmal xiyaam buñ fa àggee ci la ñuy xam ne wóoruma suñ borom ci jaamu gi ma ko doon jaamu, waaye moom it dañ xam ne waruma ca lam dige woon ne dana ma ko fay mu fay ma ko. Foofee rek lañ ko xam yowmal xiyaam, ndax adduna ak pay dafay xajut fi ne li ñu gis lépp bokkut ak pay nga xam ne moom lañ fay Sëñ Tuubaa. Teraangay adduna yi nga gis, Cheikh Mouhamadou Bachir wax na ne monsieur ku mas a jébbalu ci moom ci jamono sa biir lay daal di soppi ko, nga am xéewali adduna yoo xam ne doo xam fu mu jógee. Koo xam ni maanaam dafa tumuranke tumuranke bu ñu wax wala ñu di ko xeeb xam ne loolu mës ànd ak moom. Waaye loolu lépp nag bokkut ak pay. Si dinaay nett li Cheikh ku ñu wax si Ahmad Wulul Xasan def na téere tudde ko Fathu Samil Alim min Kusufaat Cheikh Khadim, wax na ca ne sëriñ bi mas na ko wax ne ko adduna dama doon dàq, ma di ko daw di ko daw di ko daw ba mujj ñu ne ma taxawal, suñu borom ne ma taxawal,